Internet bi di justifié wu, ma teg samay preuve, barki Seydina Mohamed. Parce que Olof Njaay nee na nit boo nee duma ko topp, fa ngeen jëm moo sori. Muñ dafa jeex, damaa muñ ba jeex, damaa daw ndax Sénégalais yi, parce que chaque jour dañ naan Mame Ndiaye dafa bëri histoire, Mame Ndiaye day dàqe, Mame Ndiaye dafa soxor. Donc soxoruma, maa gën a baax ci àddina. Maa séeri mës ngeen a gis kuy voyage di indi ay sept téléphone di ko may ay employé am? Ku fi ñëw six ngay indi. Su ma tukkee, maa ngi seet téléphone bu xew ma indil samay employé. Maa chéri, man damay jël samay greffage di ko may samay employé. Bu événement jotee, ku ci nekk dama lay teral, may la xaalis. Dama leen ne taaj leen ñoom ñëpp réunion, na leen bëgguma sàcc. Lu waay soxla, mu nekk 1 million, mu nekk 2 millions, ñaan ma ko ma may la. Problème bu waay am ma faj ko, lu waay am fii muy problème ma faj ko. Ba coow li amee bi ñu jugee Dubaay, employé bi xeex ak sama raq bu ma bokkal nday ak baay. Ma sama raq bi ma bokkal nday ak baay nekkul ci yoon, ma dàq ko, bàyyi fi employé muy doomu jàmbur. Déglu leen ma de, dama leen di wax rek de, koo xam ni du làq doom dóor doom. Ba ma xamee ni sama raq nekkul ci dëgg, sama raq dafa juum, dama dàq sama raq, teg employé bi, ne ko diw ba mu ne ma ah, ma ne ko duma far tey, kii dalaa tooñ. Mu ne ma ah, ma ne ko te tuuma dafa metti, moo tax ma raq dàq sama raq ñëw teg la. Ndax tey yaakaar naa ne boo tegee sa place, képp ki nga bokkal moom moo la war a njëkk a defaral. Du ma yàq ku ma bokkal, te bu ma ko naree yàq, Yàlla na ma safara jël àddiya. Billaahi wallaahi wal kitaabi. May leen ma rek ma ñëw, li may wax damaa ñor. Yaa ngi dégg? Donc man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Man lu ma jëlal bëgg naa, lu mu dem bay jël ci man bëgg naa, lu mu dem ba di ma di soxla ko, su ma ko laajee, man mii raqam, man mii magam, ma jox ko ko. Waaye tey di ngeen dégg li ma leen bëgg a wax, te bés bu ma naree weer ku ma bokkal, Yàlla na ma safara jël àddiya. Ma jote mook sama rakk bi ñu jotee, sama rakk moo ko tooñ, ma dàq sama rakk, bàyyi ko ci place bi. Xanaa kon maa gore. Imaginer leen nit di jaay, jël ay employé, 30 employé ak lu teg, kii jëmb, kii dem ci bureau ba bokkul, ki nekk kii wuyu téléphone bokkul, kii wuyu accueillir bokkul, kii retiré Wave bokkul. Li ñu naan jànguma, man jànguma, waaye Yàlla daf maa teral. Xam nga fan la ma Yàlla teralee? Jànguma waaye xooluma ku jàng, jànguma waaye soxlawuma ku jàng. Lu ma xool ba ne la lii temps la rek, temps la. Ma jël sama raq dàq ko, bàyyi leen ci place bi, ñoom ñuy liggéey. Nga war a gore, nga joteeg sama raq, ma ñëw ne sama raq yow yaa tooñ, nga expliqué ma, ma ne la yow yaa tooñ. Xanaa maa gore. Ma jël leen yéen ñëpp, tegaat leen ci place bi, yedd leen yéen ñëpp, ngeen toog di liggéey te Yàlla rek tax. Ma teg leen yéen ñëpp ngeen di liggéey te Yàlla rek tax. Bu dee li may wax dama ciy fen dara, bu subaa ci heure bi Yàlla bu ma toog ci sama direct bi, barke Seydina Muhammad, Mamadou Fadal rek laa yaakaar. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, dem indi sama caméra. Caméra yi ma fi def, ma dem jënd ñaari caméra, ma dem jënd ñetti caméra, ànd ak Fanta mu dem jënd ñetti caméra, ñëw indi ko sama place. Caméra yi dama koo monté, boo waxee dañ lay dégg, boo yoree sa téléphone di message dañ lay zoom, caméra bi da lay zoom. Yaa ngi dégg? Da ngay gis employé bu toog di defar commande, di vocal beneen employé, du ko vocal, dañuy écrire. Ma gis ko beneen employé bi tontu, ma ñëw taaj leen, tegal leen ñoom ñëpp ay preuve. Man maa leen gën a gore. Man mi jóge Dubaay ñëw liggéey ba sonn, ñëw toog, ku ci nekk naan diwa sàcc, kii naan sa morom yow yaa sàcc, kii naan yow yaa bind lii, kii naan yow yaa piis kii, kii naan yow yaa rawale gam bi ci ay employé. Xam nga lan laa doon xaar bu ma ñëwee? Sàcc amu fi maam, ñun duñu def loolu maam, lii duñu wax loolu. Yéen ñëpp ba ngeen ma vocalee, damaa ñëw teg vocal yi, bañ erreur moo tax damaa teg sama uffeur, ku ne ma teg sa vocal toog. Boo paree ma ne la diw yaa wax lii, nga ne man maa ko wax, ma tegaat vocal ke diw yaa wax, nga ne ma waaw. Ngeen pare di xeexoo, ma jëlaat leen yéen ñëpp, yedd leen, ku ne ma tegaat la ci poste. Maa séeri fi may jambee, bu fa nit amoon aske, ndax boo diisee am na benn jaaykatu diw bu ma sa génn, mu ne moom ay employé am ñoo jël diwam def ci acide, bu ku ko diwoo yaramam yàqu, muy demanteeg ñoom police. Sama fi may jambee, ku fa amoon accès, waxuma la acide, waaye di fa def gasoil, waaye fi may jambee kenn amu fa accès pour yàqal Mame Ndiaye Savon. Fi may jambee mel nu man maa fay dugg, mel nu man maa fay jamb ak xale yu góor yi ma fay àndal. À part ça keneen du fa dugg, employé du fa dugg. Xam nga lan moo leen fay dugal? Ma jamb ba pare, ranger, génn produit yëpp, sànni mbalit, woo leen ne leen kaa leen sol.
Loolu mooy dugal nit ci sama bureau. Kon donc ñi lay def lii, bu ñu jotoon produit bii ngay defar, dañuy yàq yow sa àdduna. Ma chérie, ku fi ñëw di liggéey, dama lay fay weer bu dee temps. Sa liggéey bu ma neexee dama lay yokkal. Sama salaire place du 50 000, du 75 000. Déggoo leen ma de. Ñiy wuy téléphone ak ñiy woote ak ñiy accueillir, du 75 000, du 50 000. Bu weer deewee ay millions laay teg, tas ko di fay 30 employés ak ñi nga xam ni ñoom ñooy siiru ngoon gi, ñi ñëw di siiru ngoon gi, ñoom ñëpp. Bu fekkee employé mës naa génn ne Mame Ndiaye Savon moo ma amee ñaar dërëm, Yàlla na ma topp ba sama bàmmeel. Ba démb bi may dàq employé yi, weer bi deewagul, des na 4 jours, damaa dagg jël seen salaire, dagguma ci juróomi dërëm, ma jox leen seen salaire te dagguma ci dara. Ndax xam nga lan laay bañ? Bugguma amee àq, ndax àq dafa sew. Te nit looy liggéey bëgg mu réussir, bu nangoo amee sa mbokku jullit àq. Yaay bu nangoo ànd ak sa mbokku jullit àq. La 5 pile damay fay samay employé. Su ma waree voyage la 5 doon ay 4 jours, 3 jours, balaa maa dugg avion dama leen di fay, ne leen donc damay voyage, mën naa fa def 10 jours, te kon la 5 day passé ba tegal 6 jours, kaay leen ma fay leen. Ñoom ñëpp ma fay leen, amee lu ma benn employé juróomi dërëm. Ma chérie, sama xaalis mën na tabax jàkka, sama xaalis mën na tabax juma, sama xaalis mën na dem Màkka, parce que sama xaalis musuma mooy Yàlla sunu borom dugal jël xaalis bu ma mooy dugal ko ci sama xaalis, musuma sàcc dugal ko ci sama xaalis, musul sama xaalis bu dee xaalisu banque la, Yàlla na tàq. Musuma leb banque. Bi ma juddoo ci sama ndey ak sama baay ba tey di liggéey ba toll nii, bu dee mës naa def prêt banque, Yàlla li may jaay Yàlla na tàq. Xaalis bi juróom la, mu juróom la njëkkee di dem ci 10 dërëm, 20, ba dem tey ci ay millions. Man Mame Ndiaye Savon ma boole di liggéey te di ko sellal. Ba ma jógee ci sama néegu sëy ba tey, amul benn góor bu naan man maa nekk ak Mame Ndiaye, wala maa sëy ak Mame Ndiaye, wala maa wax ak Mame Ndiaye lii. Maa boole pataak organisé, toog di liggéey sama liggéey. Waaye dafa baax nga toog expliquer Sénégalais yi li may daj ci samay employé. Démb ma toog, bu démb bi laa leen di nettali de, ki nga xam ne yaayam moo ko indi woon, mu ñaan ma njekk, ma may ko njekk, mu toog ak ay emploi, ay moroomam, ñoom ñëpp ma woo leen, yedd leen, ku ne ma joxaat la poste pour nga liggéey. Xanaa maa baax, bu ma ñëwoon waruma leen dàq, ndax kii nee na diw moo sàcc, kii moo sàcc, kii moo sàcc, kii moo sàcc. Ma jëlaat leen ñoom ñëpp ñuy liggéey. Ñi gedd dem, gedd dem, ñi bëgg a toog toog. Ma waxaat leen démb dil bi ñu teg. Xale bi jigéen bi nekk Mbuur moo def commande, gis ma may direct, mu daal di jënd gamme bu 20 000 francs. Su ñu jëndee gamme bu 20 000, sama bureau daa am benn xale boo xam ne mooy enregistré gamme yi. Su ko enregistré bu ne turam, ñu yóbbu ko boo maraîcher. Ki def commande bi, ki yaayam indi, ñu daal di jël commande boobu yóbbu ko boo maraîcher. Xale bu jigéen bi gis ma may direct, mu daal di def commande, ne ma Mame Ndiaye, ma ne ko ah, mu ne ma commande laa bëgg bu 20 000 francs. Moom mu defaral ko commande bi. Déglu leen de, mu envoyé xaalis ci sama Wave. Xale bu jigéen bi ñu defaral ko ko, woo ko, mu ne man la, ñu dugalal ko ko boo maraîcher di jël si livraison yi, parce que day bari, dañuy ñëw jël taxi, jël livraison yi. Bu ñu demee toog boo maraîcher, yoro boo maraîcher, Mame Ndiaye Savon bu boo maraîcher lañ koy woowee, di woote étape par étape: yaa def commande ci Mame Ndiaye, mi ngi ñëw. Ndaw si nee na mu toog ba 5 heures, 6 heures, ñu woo ko ne ko sa commande mi ngi ñëw, mu ne merci. Employé bi am ku nekk seen koñ woo ko, defar loo ko gamme bu 20 000 francs, du ma tudd turam de, ñu defal ko gamme bu 20 000 francs, mu jël xaalis bi def ko ci Wave am. Capture bi gel bi defoon Mbuur, xale bu jigéen bi indiwaat ko ci man, ne ma damaa bëgg nga defal ma gamme bi, nee na ma indil ko ko sunu koñ. Sama xel xaw a ñaaw, ndax defar nañu boo maraîcher yi ba pare, capture Wave jàmbur la jël ñëw wax ma ne ma diw nee na nga defaral ko. Ma woo ki yor boo maraîcher yi, ma ne ko xoolal ma numéro bi, mu ak composé numéro bi, techno la, numéro bi génn. Kon ça veut dire que kooku lii. Soxna si, na nga def? Mu ne ma maa ngi fi. Ma ne ko yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma waaw. Ma ne ko dangaa def, man la Mame Ndiaye Savon. Mu ne Mame Ndiaye ci loone? Ma ne ko ça va. Mu ne ma dangaa, ma ne ko dangaa def commande tey sama place? Mu ne ma waaw. Mu ne ma def naa commande ba kooku woo na ma, bagage yi dem na boo maraîcher, nee na ma lu mu guddi guddi dinaa ci jot. Kontaan naa. Ma ne waa lii lu mu mën a nekkee?
Ne ko soxna si, kii dafa bind commande bi, nee na yow yaa wax nga indi ko ko seen koñ, yaa dugal xaalis bi. Ndaw si ne ma Maam Ndiaye, ma ne ko ah. Mu ne ma sama taraayu bàmmeel rek laay wax, ndax dama laa gis nga nekk xale di liggéey, sonn torop, waaye boo mënee changer sa employé yi, changer leen. Ma ne ko lu tax nga wax loolu? Mu ne ma dama kama commande dama kaa jot ba kooku woo ma, xale bu jigéen bi, sa employé bi moo ma woo téléphone ne ma soxna si, ma ne ko ah. Mu ne ma bu la Maam Ndiaye woowee laaj la ndax yow yaa ne ma indi la commande bi, ne ko waaw. Ma ne ko yow man ma dëkk Mbuur, yow nga dëkk Géejawaay, doo ma indilee commande bi? Mu ne ma damaa bëgg rek nga jàppale ma, nga wax ma waaw. Déjà main libre laa ko def, employé yëpp toog, parce que lu may wax damay bëgg preuve.